Dañ naan amoo coowu làmb. Damay gis ay mbër yoo xam te ne dañ leen naan Tony Junior, man mii dox naa combat am.
Wuyu ma. Tyson 2 dàq xeex caat nga dañ ko wet na laaj caat bu Yoof am nga bu kawaas boobu taxawee.
Non, xam nga tey Tony Junior amul coow làmb, loolu ay ree la rek.
Waaw.
Parce que li tax loolu, mbër mi nga xam ne tey chaque at nga koy gën a dégg muy prouver si làmb. Chaque at boo ko déggee tey mu tey mënoon nañu nekk benn mbër boo xam te ni tey mën nañu coow déwén ñu ñëw ñu xaw a blasé wu, mais chaque at coow li day gën di yokk. Xam nga di ràññee di fi def lu kenn dul def. Mais dañu amul appétit tey temps bi ñu am ci réseaux sociaux yi di génn di mbal wala di def loo xam te ni topp rajo yi, boîte yi, ñun amuñ temps boobu. Man du ma dem si boîte, du ma musuma dem boîte, musuma dem soirée.
Xamoo xamoo yooyu.
Billaahi wallaahi wa taalaa, musu xaw ma ko.
Am nga koy waxtaanal.
Kon bi ma dëkk laa la wax, wallahi programme dafay am sax après man du ma génn, man bu dul dara nii tey mën na ma nekk kër mbir 6 mois doo ma gis.
Li nga mën de Kaldu mënu ko. Dal nga sa bopp de.
Non, dañuy wax rek.
Non, mais loolu c'est normal.
Non, mais comme maanaam ça
Ama kenn.
Loolu moom c'est
veut dire que man
Kii da lay
normal.
ñoom caabiñ am pour dem boîte ay soirée, man defuma loolu quoi.
rubee, da lay rubee demal. Kon loolu tax moom, kon da nga jàpp ne loolu tax ñu naan amoo coowu làmb.
Waaw, peut-être loolu la ñoom liñ talu ma ko, man am loo xam jombal naa ak sama bopp, man sama image day joué.
Non, soo déggee gars yi naan ko coow làmb. Mooy fi làmb toll léegi. Làmb léegi fi mu toll, ku takkul rajo bi bëre,
Saltel saltel
Doo dem.
ku takkul rajo yi doo bëre.
Waaw, loolu
saltel, waaw.
Làmb foofu la toll.
moom dëgg la.
Communication la toll.
D'accord.
Taxaw di véhiculer, parce que li mu fi def mu ngi fi tegee. Parce que loo ci mënti dégg, champion la boo xamante ne ñi mu bëreel yëpp baat ak tontu la leen def. Parce que tey ci Boy Ndoy, ci li ma Farouz numéro 2. Champion yi mu bëreel jël dem, champion yi mu bëreel, nu mu tuddati waaye doomu Jalaw numéro 2.
Doomu Jalaaw numéro 2.
Champion yooyu noonu yépp.
Jël bu mu daan général Malika, drapeau général mooy
Boka bébé guy gi.
Non,
Ay Jackson
Mais sama
ba léegi.
ma la Boka
moom dafa daan de dafa
Bébé guy gi.
Dafa daan ay ndaanaan.
mais
Boka bébé guy gi
bëri naa kan nga ni Bébé Jackson.
dama Bébé Jackson.
Bébé
ak
D'accord, mais
Jackson bëri na ak ay ndaanaan.
guy gi ak bébé guy gi
Jackson la tudd
ah
Bébé guy gi.
Bébé Guy gi.
ak bébé guy gi.
d'accord.
Mais Fatma, balaa muy ñëw.
Mais dama ko gis nag moo combat boo xam te nii ñoom ñaar xam naa ne dinañu bëri combat bu neex.
Muy ban?
Ndax moom mi ngi ci làmb, moo sàcc booy bi doole, mais booy baa ngi ñëw ci tànkam te làmb ju neex la doon moo Petit Lo. Ndax doon nañ coow sax seen làmb ñoom ñaar bi muy doog a débuté. Combat ba am lu ko yàq, am na wala amul?
Non, man musuñ dox sama combat ak Petit Lo. Non, ay détails la rek.
Dañ doon détail.
Mais
Non, déggoon naa ci.
Non, nañu waxante dëgg, kii mbëri ñoo sawarul ci moom.
non, gars yi
Mbëri sawarul ci moom.
Daa mën a bëre, daa mën a bëre de, daa
Mbëri sawarul ci moom.
parce que humanité ku nekk xam ne ni nag mbër la bi gën a jafe bëreel si arène
mën a bëre de.
Si waaw.
Ah, man moom neex wutal adversaire moom, wax dëgg ci Yàlla.
bi, parce que moom mënoo ko natt ci géew. Mbër la bi nga xam mënoo ko natt ci géew, nu ko neex lay génnee.
Léegi xam
La preuve, mais ma foofu
nga lay may loolu. Mooy ku ñuy chronique ci làmb yëpp te laaj leen lan la Tony Junior mëne.
mooy loolu moo tax ma la kenn mënu ko natt ci géew. Léegi la preuve, la preuve, la preuve,
Li bëri baa nëbbu. Doo comprendre, bëri ba moo nëbbu.
Ceddo la ba pare day làmb de.
la preuve, la preuve, la preuve, la preuve, comment dirais-je, Pambaay
Ah.
Ah,
kan la mujj daan?
Dangay wax de.
laaj ko combat bi ko yàq.
Pambaay daam seen la mujj daan. Ñu ne sa combat yaag Pambaay taxaw na.
Taxaw na, waaw.
À un moment donné ñu ne combat ba yàqu na. Fan la yàqoo?
Lu ko yàq?
Tony Junior la wala Pambaay?
Non, maanaam combat bi mooy li ma la rek, parce que bi ñu jógee foofu dañ ñu combat jinne la, combat bërekat la, ndax Pambaay nee nañ bërekat la, la même chose Tony Junior ñu ni la. Tey coow loolu moo taxawaloon combat bi. Bi nga Assane Ndiaye taxawalee, ñu ni combat bërekat la, combat amateur la. Bi ñu demee noonu moom mu d'accord Pambaay, parce que d'accord ak Pambaay lu ëpp un mois d'accordul ak man. Si man la mujjee taxaw ak problème
Problème cachet.
Waa, dégg naa xaalis.
kese. Après bi ñu demee noonu mu taxaw si sama côté, dama mujj weñ sama loxo ménagère.
Mais
Sëwru Fall
Déglu ma bu baax. Dama mujj weñ sama loxo ménagère ni ko demal nga fekk si li mu wax. Moom Assane Ndiaye mu ngi may dégg.
Mais combat boobu sëñ bi.
may ko ma expliqué.
Yaa ngi dégg?
Waaw,
Bi ñu demee noonu mu combat bi taxaw, ñu toog dans 4 mois muy wut date, chaque jour ma ngay oo wala digg dig ni nga demal nga wuti date, affaire yooyu noonu muy wax ay yi daal bu waxee noonu ñun ñu woote CNG, ñu ne bu fi ñëwee ñu jox ko date. Nanguwul dem. Jour bi mu dem sax mun dem na pour yóbbu caution bi. Affaire yooyu bi ñu demee ba noonu ñu ni bàyyi na fa sax caution bi moom. Loolu moom président moo ñu ko bàyyi na fi caution am. Mais bi ñu demaatee ba ñëw ba nga xam ne bu utee date moom dañu woon du àgg sax mois de mai bi combat bi du ko génn. Mais moom moo dem ba mënatul la wax moom promoteur bi.
Mais mosoon nga
Assane Ndiaye.
Mooy si asset ci promoteur la
daal
Mais moso moo jotoon nga
yàqu.
mosoon.
doon.
Jotoon na jox nañ un million, mais maanaam 1 million yi mu joxe yooyu noonu tey liñ ci ñàkk ëpp na 3 millions.
Bàyyi leen ko mu waaw. Ok, d'accord.
Te tooguñ fenn di nga jooy, te mu ngi nii di takk rajo fu ne muy wax di vocal di dañ koy fay.
Waaw.
Te donc dañ koy fay sax, mais dama leen am na loo xam te ni mbër moo siy gën a dee. Si dégg, parce que mënuñ la jox 1 million nga ñàkk si pendant 3 millions.
Ba mu la ko joxee ñaata waa ñaata weer la tombeer?
Barki alxuraanul karim. Est-ce que diirewul 4 mois ba 3?
Yow ko commencé di préparer sa combat.
Ba pare ay promoteur dañ ma woo moment yooyu,
Ma ne moo defal
Xaaral mu àggali, bàyyi mu
promoteur yi songa ma de, déglu ma rek.
dafa am boo xam ne dama ko ci xam man.
àggali, après nga ñëw. Bàyyi mu àggali, waaw, après nga ñëw aca.
Moment yooyu promoteur songa ma ba si Alburax Baye Ndiaye, ñoom ñooñu ñëpp songa ma. Bi ñu waxee ñu ni non, da nga yàkkamti, mais duñ ma woo jandeer bii la même chose, sama combat Tyson 2 moment yooyu la jëkkoon tax ma dëgg mooy yëpp ñëw ci Assane Ndiaye.
D'accord.
Kon léegi temps bi ñu tardeel ñun xanaa dañu koy fay ñun.
Léegi Assane moom neen danga koy fay 1 million.
Ñeneen dañ koy fay 1 million. Mais li ma lay laaj ñun liñ ci ñàkk waxuma loolu, mais temps bi ñu tardeel ñun xanaa ñun dañ ko koy dañ.
Léegi yow loolu loo ci wax? Waaw.
Mais lan ngeen signé ak moom?
Léegi combat bi bu fekkoon dafa yàqu si ñun à la rigueur, mais yàquwul si ñun, si moom la yàqu. Moom moo ni mënatul, yoratul.
Moom dafa moom mënatul quoi.
Ok, waaw,
Ndeysaan, oh.
Si ay comprendre loolu dañ koy nangu parce que jamono day dellu.
loolu ça arrive, ça arrive.
Si ay comprendre.
Ndeysaan, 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 vraiment.
Léegi nag bi ñu demee ba noonu Alburax bëggaatoon na combat bi sama diggante ak Pambaay, mais dama ko ni demal nga wax ak moom lu mu loo jubboo ak moom, man boo ñëwee dinañ jubboo.
Yëpp pare nga, macha Allah.
Mais li ko Assane fayoon trois fois la ko doubleel Alburax.
Mu bañ.
Mais Pambaay Alburax mënul loolu bañ, Pambaay bañ, ma xam ne du jël avance bi.
Ok.
D'accord, mais dégg naa tamit am na combat boo xam te ne dañ la contacté woon, sa combat ak Modja, mais ja Modja la yàqu.
Si ñooyu yëpp si ñoom lay yàqoo parce que Alburax woo na ma di ma proposé mujj, mais dama ko ne demal nga wax ak moom.
Si. D'accord, aca ñëwal ngay ndaam loo ci xam.
Maanaam combat moom ak Pape Mbaye, beneen promoteur ko njëkkoon doon wax muy waa Jandeer ba sori woon na ci, sori woon na ci lool sax. Combat am ak Pape Mbaye sori woon na ci, fayoon na kenn ki sax lu bari ba sori woon, mais dama dem ba ci biir gis ngeen dem bëree ci Assane Ndiaye.
Waaw.
Waaw, mooy li ma lay wax rek, xam nga combat
Foofa mbër yi
du mbër yi.
Waaw, mais nag question de marketing la.
Tey affaire yi boo xoolee tey Pambaay mën na ñëw li ko Jandeer proposé arrangé ko, mu gis Assane li mu ko proposé mu gis ko arrangé, mu jël avance bi.
te waa Jandeer jógoo woon nañoo ak yow ba pare,
Waaw, mu du mooy non boobu waa Jandeer man ni combat yi taxawee si man damal naa demal nga seeti adversaire bi may bëreel, su d'accord boo ñëwee dañuy négocier, bu sama staff bañee ma wañ seen loxo.
ndax Jandeer moo décoré combat boobu, moo ci njëkk a
Man noonu laay dundee ak
Moo ko
dugal làmmiñam, moo ci njëkk a
promoteur.
déclenché.
dugal, waaw, moo njëkk a dugal làmm, moo ci njëkk a wax.
Moo ci jëkk a wax, mais si kaw Pambaay la woon, moom dem na ba ni Pambaay li mu lay laaj moom du ko fay.
D'accord. D'accord, léegi est-ce que Assane Ndiaye tamit ba mu ne laa da leen da nga koy delloo 1 million yi, yéen ñaar yéen a ngi déggante wala danga ne ko boo jëlee avance nga koy jox xaalisam?
Non, déggantewul ak man sama ménage en tout cas parfois ma gis audio yi saf saf quoi. Mais amoo moom mooy li may wax rek, ñun moom amuñu bàjjan ci làmb quoi, su rawatina mbër bu ndaw quoi.
D'accord, léegi 1 million yi boo jëlee avance nga ko koy delloo.
Waaw, non, ñun soxla ñu dërëm moom, soxla ñu dërëm moom.
Si. Ok, d'accord, léegi ci biir loolu amaat yeneen i combat.
Loolu nag balaa ngay dem, loolu nag.
Mais tamit ci contrat ba ñu signé tamit daf ci am solo ak date ba ñu signé,
Aca ñëw la. Waaw, léegi waaw.
Maanaam tey benn affaire dafa am, xam nga
date boobu
Waaw, ñëwal.
tey mbër tey am na loo xam te ni man li ma yàqal moom mënuma ko fay. Tey moom bu ko neexee mu taxaw mu ni ñun dinañ ko fay xaalisam.
xaaj leen ko ku ne jël 500 000.
Moo ma tardeel tey heure bi waroon na fekk mu am combat bu yàgg si Alburax, yaa ngi comprendre, mu tardeel ma temps boobu pendant 4 mois. Tey ñu ñëwaat li ma financé si làmb ji wallahi mën na 3 millions.
Léegi yow da nga signé contrat, lan moo ci nekk?
Contrat bi jotul signé parce que bala nga signé ba signé ñu contrat parce que dañu day dugal kii njëg,
Ah, signé wala contrat? Ah, kon dans l'amiable la.
Dawal njëkk
Dog ñëpp loolu lay dog ñëpp.
day dawal njëg. Ok, dog njëg jooju mu doon dog amul contrat amul dara.
Amul contrat, amul dara.
Mais léegi li mën de mooy li mën nekk mooy ñun liñ ci
Dans l'amiable la
xaajoo leen ko,
daj daju ko si.
loolu mooy dans l'amiable rek.
Ok,
xaajoo leen ko rek, ku ne jël
Waxtaan àll bi yàlla rek.
Instant yii nii toll ba loolu suñu dégg
mais
500 000.
CNG du leen àtte.
tey
Xam nga ne ate du amul
Du leen àtte,
CNG du leen àtte.
kay amul ate.
non.
non, loolu CNG mënu ci dara parce que li tax CNG mënu ci dara mooy jaarul CNG.
Bu mbër mi tamit bañee ne du ko jox du mujj fenn de.
Waaw, du mujj fenn.
Mais yaa ngi dégg, mais mbër moo amul bàjjen.
Nga ci jàpp.
Ah.
Yaa ngi dégg, parce que nit mënoo ko jox lim def ëpp lu tey man sama combat Pambaay pour man du génn mois de mai bi.
Si.
Léegi man ñi may liggéeyal ñëpp ku si ne di ngeen deneen def lu war, sarax yi ma doon génn ëpp na loolu noonu, dañoo xamante dëgg te yàlla tax.
D'accord. D'accord.
Coono yooyu ma doon daj wallaahi xaalis boobu duggul sama gémmiñ, te li ma si ñàkkaat almaktum li ci dugal ëpp na 1 million, waxatuma la moom kese meenam almaktum bi. Billaahi wallaahi.
D'accord.
Mais coono yooyu nag léegi ñun léegi day taxaw ñu fayaat ko 1 million am. Man moom li ma wax wax naa ko promoteur, nee naa ko combat la ñu utaloon tardé la bu ñëwaatee indi beneen combat ñu bëreel ko quoi.
D'accord, moom Assane bu leen proposé waat beneen combat nga bëreeg moom, ndax combat la kii la nga ko ameel, combat nga ko ameel.
Waaw, bu ñëwee ñu waxtaan ak loolu, bu ñëwee ñu waxtaan ak loolu. Waaw, combat laa ko ameel quoi, bu ñëwee ñu waxtaan ak loolu.
D'accord, léegi ci biir loolu comme que bëgg am nga ñoo bëggoon a bëree woot ak ñoom, nga xëcc koo xamante ni moom ak Caatu Yoof
Ay bukaar yi,
Laa ji ndooy laa xam-xam
dañoo bëree combat boo xamante ni su ma juum
ay bukaar yi,
ca jamonoy jama.
mook Caatu Yoof ku daan sax.
ay bukaar yi moo daan Caatu Yoof.
Xam nga jama. Le grand champion jama moo doon topp ci ginnaawam, champion bu mag ngay bëreel noonu.
Xam naa jam, xam naa jama baax.
D'accord, léegi ngay bëre koo xamante ni
Ay bukaar yi,
Combat bi kañ la ku ko tax daa yëgu
Ndooy Ndooy combat bi même bu fekkee sax taxawagul mais ñu ngi koy dox, mais yow lan moo tax nga ñeme lu metti?
ma ko de. Non, du loolu, ñun làmb lañ fi nekkal.
Mi Tyson 2 mettiwul borom pokaar yi.
Non, dama ni
Waxam bëriwul de te soxor.
Ah waaw, mais mettiwul, day dóore de.
day champion, day mbër, day ndaanaan.
Bu baax.
La ilaha illallah.
Ak soxor yow di laal caatu Yoof, xale bu sa Yoof.
Xam lu ma jaar si làmb mooy arbitre ni fër.
Waaw mais yow dañ naan la mënoo xeex, da ngay gëmm, yow bëre rek nga mën,
Waaw, mënuma xeex bëri 11 combats mënoo xeex te mbër musul la duma.
xeex ba des na nag,
doo gis ku.
Waa léegi dégg d'accord naa xeex ba des na.
boo xeex bi des na nag, day négocier rek.
Xeex ba mënul day négocier. Mais abo tey mbër bu mënul xeex bëri 11 combats, kenn mësu ko duma, kenn mësu ko yóbbu ardo. Tey bu mënul xeex koy mën a xeex.
Mais Tyson daf mën
Fa xaar xeex fi yow laa mbër may xeex nga daan ko bu yàgg.
Non, non, déedéet, déedéet.
Caatu Yoof ni mu mënee xeex.
Xof nga koy def bu ne nii ngay tux sa
Mais léegi léegi loo bëgg léegi?
Caatu Yoof.
Léegi sama combat Bébé Guy gi, Bébé Guy gi dama ko dóor mu kaaw.
Ah.
Déglu ma, Bébé Guy gi dama ko dóor mu kaaw.
Waaw.
Non, boobu moom dafa
Fii sa Sadio dama ko dóor mu kaaw.
Waaw waay
Ñooñu ñëpp
doon mu daw
waay.
dama leen dóor mu kaaw, ma àggale leen.
génn ak mbay ci nag.
Déglu ma.
Mbay orka way ndeysaan.
Loo xam. Waaw. Ba Bébé Jackson.
Yaa ngi dégg? Non.
Kii Jackson bi laay champion.
Yaa ngi dégg? Sama combat Tonnerre, barke Muhammad, dama ne woon du ma ko jàpp.
Mais kii nag
Man combat bi ma demee Maroc.
Après Tonnerre foofu nag Tonnerre takk na ko fa takk dóor nga fa dóor.
Bi ma demee Maroc, abo ma
Bu rëy
Erreur bu rëy.
wax la benn affaire. Bi ma demee Maroc, bi ma ñëwee sama staff bi ñëwee, man boxe rek laa fa doon liggéey. Dem naa fa, li ma fa entraîné bariwul, boxe laa doon liggéey si combat bi. Coach yi ma yoroon, wallahi buñ seetaanee Tonnerre dañ ma ni boo xeexee ak moom nga dóor ko mu daanu. Te boo xoolee li ñu jot a xeex bariwul. Tonnerre xeex na ma ak moom te mu jëluma ko, te jëluma ko.
Mais xam nga ne de ka jëloo ku mais def na erreur ci biir bëri
Mais
Mais Tonnerre ak su ak
bi.
non, dañuy war làmb bu ne ak na nga koy waajee.
profil bële Alaaji Ndooy du ñu benn.
Man wallahi barki Muhammad,
Loolu la de.
tiit naa.
wallahi dama leen ni bay bu mu jógee sax Wakaam mu dem
Loolu la de, ndaayaan lay jóge.
Ba
Dakar.
Ah
pare mu am lu mu fi def.
waaw, mu
Làmb rëcc ko mu bëgg ko jàppaat.
ngi tege de lu mu fi def.
Te dàq xeex ci làmb ji la daan Poutine.
La daan de
Ay ñoom garga la daan de.
Poutine.
Daan ay Poutine.
Te Poutine.
Te kii moom Poutine rek laa bu ay jooju làmb.
Te yow yaag Poutine rek boo leen daje woon tey si plateau bi tey dafay neex.
Non, boobu moom làmb 50 millions la quoi.
Non, day ñëwaat.
Moom ak moom Caatu Yoff seen làmb ñoom ñaar tàkkusaan.
Non, te yaag Caatu Yoff ngeen daje si plateau bi nii.
Non, loolu 50 làmb 50 millions la.
Ah yaag Caatu Yoff lambu xaalis la.
Est-ce que Poutine nekkul loolu sax mu daw?
Mooy li ma la wax, ñun dañ fee ne ah déet, non, bàyyi Thiatou Yoff du ragal champion.
Pour est-ce que ragalu la? Dalaa gis si affiche bi. Wax nga dëgg, loolu moo tax ñëw.
Ñoom ñaar mu ñu war a jàkkaarloo.
Wol Poutine. Fatma, wol Poutine.
Doy na waar.
Thiatou Yoff du
Mi ngi ma doon woo
Aha
ragal.
léegi, woo ko nga dugal ko.
aha. Mais Thiatou Yoff daa am combat, daa nekk ci dëkk ba si dëgg.
Ba mu loon combat, dama ne combat jànq.
D'accord. Mais yow tey Tyson 2 diisul si yow ak tamit rallonge bi ëpp la rallonge.
Combat jànq. Combat bu neex.
Man xàmmee ma loolu si làmb sax, bu doon loolu Modou Lo du sori si làmb.
Ah.
Wax dëgg nag,
Wallaay ndeysaan.
Te bëri na ku ne.
wax nga
Wax dëgg de.
Ah.
dëgg de.
Mais kon amoo dara looy ragal sama amoo dara loo ci ragal.
Yéenay gis loolu, mais mbër muy mbër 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 li ñu war a nekk si yow bu nekk si yow, maanaam góor lu mu la ëpp sax sa xel di gën a dal. Yow yaa koy gis, yow mi seetaan, mais moom du gis.
D'accord.
Mbër lenn lañ ko war a balaamee, mu dem waaji combat, ñu ñëw ñu dañ ko ëpp doole. Loolu gàcc mbër la.
D'accord.
Mu ñëw si mee ko ñu ni perewul, gàcc mbër la. Mu ñëw arbitre soufflé, mu wane ñàkk fayda wala ragal. Loolu gàcc mbër la. Mais en tant que loolu newul si mbër moom, man mbër bu ma génn, mbër bu ma nee Sénégal ma génn waaj la 3 mois, wallahi tafaatin safaale ma ko.
Xanaa daa am loo bëgg a wane? Ah. Ah.
3 mois bu ma génn waaw, ñu ngi si yoon bi, xoolal rek.
Mais daa am loo bëgg a wane xanaa? Lan nga bëgg a wane? Dafa mel ni dafa am da nga jàpp ni sa génération dañ la raw wala boy yi nga gis tey am fi ñu toll.
Non, rawuñu ñu de, pas raw sax, parce que tey boo xoolee booy yi fi ne làmb cooy yi mënu ko am, parce que booy yi duñ dugg si làmb risque.
Si.
Booy yi ngay coow fii yëpp xalaatuñ ko, duñ ko kafe quoi. Te maa leen gën a riche palmarès foofu.
Looy wax ni?
Laay 11 combats 11 victoire.
Maa leen gën a riche palmarès.
Kon daanaan la.
Dëgg la de, ak ñi nga daan.
Léegi waaw, ak ñi ma daan benn bi mooy mën a ne comme man samay morom jëluñu ma, yoon na ma tàllal ñi si kaw loxo pour mën a dem.
Dëgg la, dëgg la.
Effectivement.
Général bu Malika noonu la def.
C'est ça.
Risqué.
Mais tamit yoon ba ngay tànn, est-ce que nekk na yoon bu gën?
Non, man xawma loolu, man xamee ma janj ak joor.
Ndax njool ba.
Mais nag
Dama ne sëriñ kii dara bu Baay Fall la morsa bu ne ngi ci. Daa lit simple ba tas. Ki bëri nag catégorie bu ne noonu dama lay wax. Barke bo li ma lay wax nag xam ne mënoo koo gëm.
Nee na delloo dellu si nga waxoon.
Dama ne dara bu Baay Fall la.
Dara bu Baay Faal.
Waaw, morsa bu ne ngi ci. Kii de bëri naa catégorie bu ne ci làmb.
Ndeysaan.
Kii ñi ngi koy wax nii fi ne ay rey la ko def. Ki def ne Balla Gaye 2 sax bu waajoon jóge INSEP bu ñëwee mu jàkkaarloog moom.
non, ba pare waxuma la dara sax, mais boo ko xoolee bu ngeen jàkkaarlooyee, da ngay gis si moom, da ngay gis si moom détermination quoi.
Forme mbër.
Da ngay gis si moom
Mental bi baax na.
Dafa décidé.
professionnalisme quoi. Am na lu mu bëgg ci làmb quoi.
Mental bi dafa baax.
D'accord.
Lan nga bëgg ci làmb?
Mooy lu musul am jandeer ma dugal ko fa.
Ndeysaan.
Roi des arènes.
Muy roi des arènes, andil naa leen lépp.
Xam nga lu koy maye?
Xam naa ko. Te ñi ne sama ginnaaw dofu ma, yebu ma leen, ñi mew ma leen sax.
Te yaa ngi si.
Te maa ngi si.
Mais tundu jandeer boobu dañ cee gis ay champion yu nekk foofu.
Jërëjëf.
Muy ku ci mel ni Lay Pythagore, Jamteri, am na ñeneen ñu ci nekk. Mais dama dégg ñu ne Tony Junior moo Jamteri ni ñu meloon doon demalante doon dikkalante, dama dégg ñu ne ñoom ñaar seen relation dematul noonu, jalousie dafa commencé dugg si ñoom ñaar.
Ñaari kii du ñu bokk banque.
Ban problème moom? Ndax dañ daan gis moom, dégg naa ko mu ne Jamteri da daan am combat di ko woo muy contact ak moom. Dégg nañ ay version. Yéen ñaar da ngeen am problème, dañ leen a jaxase wala jalousie, lu xew, lan moo xew si diggante boobu?
Amuñ benn problème. Non, pas jaxase. Amuñ benn problème parce que làmb comme Balla Gaye ak Sa Thiès la ñuy toog di leen toog plateau ni dañoo am problème.
Waaw.
Nga xam ni làmb moo yaatu rek.
D'accord, mais Jamteri sa mag la te danga ko daan gunge, mu lay gunge, lu xew?
Non, sama mag la, mooy li may wax rek, jamteer yi sama mag la. Te tey buñ bëggee làmb grâce à moom. Xam nga dafa def si ñun lu baree bari. Sama premier combat bi may bëree Boy Ndoye, moo ma tëj këram pendant 2 semaines.
Ndeysaan.
Comprendre te lim ma gisee boobu miinu ma sax. Si mbappat yi la ma gis may ràññee di ràññee di ràññee. Si la ma laaj fi ma dëkk, ma gën kër mbir laa dëkk, affaire yooyu. Si lañ yaatal bi ma amee combat ñuy déggante, mu woo invité ma si moom. Mais li ma mën a seede si moom mooy mbër bu ñimee entraînement la. Parce que dañ doon entraîner 6 heures ba jógee entraînement 22 heures, mu jékki-jékki ni làmb suñu tànk yi nii mën nañ delluwaat. Demaat montagne yi, billaay wallaay, 22 heures.
Feeñ na ci moom.
Jóge fa minuit. Xam nga, moo tax détail mënul ñàkk, suñu grand la. Xam nga, peut-être nag ay rumeur, affaire supporter ak yooyu noonu.
Si.
Mais suñu grand la, jàppalu ma ko dara quoi.
Non, mais combat bi daan am combat ñu gis nga assisté ko, mais dafa combat bi woowu la, contacté wu la, defu la dara, kon donc y a problème.
Non, dama ne làmb mbër bu ne la dal sa xel ngay def.
D'accord.
Si yaa ngi comprendre. Mbër bu ne la lay may ndam, yaa koy liggéeyal sa bopp. Dama la ni ba si semaine combat bi war a bëre général Malika dañuy déggante.
Mais woowu la nga contact?
Dañuy déggante, kon déggante kay mu lay wax.
Mais est-ce que nekkul ni non pour nga jàppale ko c'est diamétralement opposé, ndax yow da nga bëre général Malika daan ko, te ñu gis ni yow am na loo ko mën a apporter ci général Malika, mais est-ce que nekkul tamit d'une part li nga dëkk foofu jege bi?
En tout cas Jam Teeri da daa préparé.
Est-ce que nekkul lu mu nekk tamit Malika?
Jam Teeri da daa préparé.
Amul confiance ci moom.
Dem duma daan. Préparé wu làmb gisuma dem daanu, loolu moog làmb ànd ndax yàgg naa dem gisuma daanu.
Makan kon donc yaa
Defet nag bu ñëwee ñëw.
Non, am na problème.
Yaa am problème.
Waaw, communication bi laa doon xaar, mais ni mu communiqué rek da nga xam ne am na problème. Maanaam supporters yi ñooy jaar jaar fi kii ak yooyu. Da ngay xam ne am na problème.
Mais nag loolu mënul ñàkk si ñaari mbër yu nekk ci gox.
Mais ñaari kuy duñu bokk mbalka.
Non, foo jaar réeroo day am, maanaam bu dul ñoom sax, maanaam ñi leen di jógee ñoo leen dul may jàmm. Problème bi loolu la.
Nit quoi.
Ok.
Mais Fatma. Mais Fatma, waxtaan bi neex na trop. Mais nañu jël débat bi accentuer ko si mook waaju nekk ñu fee ne Ndaayaan, waaju dëkk ji Ndaayaan.
Mais xam nga
Parce que waa ji, parce que waajooju.
Allez, combat bi daa taxaw ba nga ciy débat.
Mais combat bi dafa war a taxaw parce que suba ñu finaliser incha allah.
Parce que Moment bi ñu nekk moom combat dootul
Mais parce que waajooju. Abo.
Am na fi.
yomb.
Non, abo waajooju.
Dootul yomb.
Bu ko Bu ko daanee nit mënatu koo bañ ci àddina.
Ma xam si moom moo bëre.
Si.
Non.
Non, kooku dama ko xam.
Force.
Dama xam waa ji.
Xaaral ma xool Tyson 2.
Wóolu ma ko.
Cour de grand force. Force.
Ngeen su ko daanee. Mais est-ce que daan Tyson 2 yomb na?
Làmb dafa am bukki Dafal ndànk. Daam ko ci teg loxo te làmb dafa bari bukki. Non, li may wax ak promoteur yàgg naa taxawal ci combat ba desul lu suba ñu presque promoteur yeneen yi jaar ci suuf.
Wallaay dëgg la.
Nañu bàyyi noonu, def leen ci code.
Comme mu affiché mi rek par dafa
Waaw, dama la koy wax, làmb da ngay affiché kabooy g indo.
Macha allah.
Kon affiche yi rek damay def te damay.
Non, denc ko rek, jarul woote, jarul kii yooyu, bàyyi ba mu taxaw wóoy ma.
Ma denc ko.
Waaw, làmb dafa bari ay saay-saay.
Tyson 2 de ngi woon may woo mais garaaw.
Ah, ñamalal gaa yi rek kon.
Mais nga ne Comme combat bi lay yàq asamaan bi, wax nga dëgg.
Ñamal leen ñoom ñaar ñu waxante. jokko maa jokkoon leen. Ñamal leen rek ñu jokkalante.
Non, garaawul. Pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, ñu dalal nag ki nga xamante ne moom mooy le grand champion. Mu nekk ki nga xamante ne moom mooy Tony Junior. Mu nekk xale boo xamante ne nag wax dëgg yàlla, dafa marqué empreinte am ci làmb, muy lutte simple, lutte avec frappe. 11 combats, 11 victoires. Lutte simple lam ci def kenn mënatu koo nantamle. Mu nekk champion boo xamante ne ko li ñuy wax rek, comme que génération bi jëluñu ko, am nañ yaakaar génération bi si kaw dañ ko jël. Xam.